Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
La woo ñu ñëw. Wax nañ ne keroog Sëñ Tuubaa def na lu yéeme, loo xam ne lu doy waar la, ndax bi ñu ñëwee, Sëñ Tuubaa daa toog ba mu yàgg, daal di ne bërit moom Cheikhul Khadim, duggee ci kees, génn ñetti kalama. Genn kalama gi, wax nañ ne ndawalu ganaar la def, boo xam ne yàgg na ci barab bàyyi sax yu dund nga ca. Benn bi def suukaru peñ, waaye dañ koo tëcc ba mokk. Benn bi def sow mbanik. Bi sëriñ bi ñëwee teg ñetti kalama yépp moom Cheikhul Khadim, Sëñ Abdoulaye Mbàkke ngi toog, Sëñ Abdoulaye Jaxate ngi toog, soxna Muhsinatu doomi Sëriñ Tuubaa ju jigéen ma nga toog. Wax nañ ne 6 at, am na ñu ne 7 at la am, waaye ca jotaay ba la ko fekk. Sëriñ Tuubaa jël soow mi sotti ko ci ndawalu ganaar li. Te ki ma nettali nee na Sëñ Abdoulaye Jaxate ma ko nettali nee na ndawalu ganaar ga sax yi dund nga ci. Bi Yàlla dogalee loolu am, Sëñ Tuubaa jël soow mi sotti ko ci ndawal gi, jël suukar si sotti ci, jël loxoom bu tedd ba moom Cheikhul Khadim yëngalee ko ndawalu ganaar ga ak soow ma ba mu ne lëtt, daal di koy jiiñ Cheikh Abdou Lahad ak Sëñ Abdoulaye Jaxate ak soxna Muhsinatu doom, daal di ne leen na jeex. Kon foofee lan nga fay déggee mooy Sëriñ Tuubaa ku yéemi la. Jamono jii koo mën a àgg ci dayu gëm ba mu jël ndawal lu dem ba ay sax yu dund ne ca, mu yëkkati ko jox la ko, nga nangoo ko ne ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké nangoo woon. Jàpp naa ni loolee bëreetu ci ji jamono, maanaam ndawalu ganaar lu am 3 fan. Ndawalu ga te la gën a yéeme mooy sax yu dund gi ci nekkuñu fa nag naan ko Mbacké dañoo suur wala sunum xel day teey, waaye nag dañ koo lekk ba mu jeex ci ndigalu Serigne Touba. Keroog la leen ñaanal ne leen gaaw leen delluwaat Touba. Loolu bokk na ca yoon wu njëkk wi Serigne Touba njëkkee woolu Sëñ Abdou Lahad mu bàyyi ko Touba ñëw Njaarim gane si Seexul Xadim.
Jërëjëf internet yi, ñu delluwaat ci suñu deuxième partie ak waxtaane ba tey Cheikh Abdoul Ahad. Ñu war a dugg ci xilaafa gi, war a terminer fi nga xam ne ni tey mooy màggal gi. Waaye balaa boobu, ci biir xilaafa gi, digganteem ak ñi mu wuutu, ku mel ni Sëñ Modou Moustapha ak Serigne Fallou, lan moo nekkoon seen diggante comme mooy ñetteelu xalifa?
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, laaj nga laaj bu am solo. Cheikh Abdou Lahad mooy ñetteelu xalifa Sëñ Tuubaa. Gannaaw bi Sëriñ Fallu Mbàkke wujjee boromam 68, ci la Cheikh Abdou Lahad Mbàkke jot xilaafa gi. Waaye ni mu àndee woon ak doomi Sëriñ Tuubaa yi, ñi mag ak ñi ko mag, ànde nu sell la, ànde nug murid saadix la Cheikh Abdou Lahad àndeek ñoom. Ndax kenn ku ci nekk, Cheikh Abdou Lahad jàppee wu la comme bokkal Sëñ Tuubaa, waaye da daan gis sa jëmm ji jëmmi Sëñ Tuubaa. Cheikh Abdou Lahad noonee la meloon ak mbooleem doomi Sëriñ Tuubaa yi. Diggam ak Cheikh Moustapha diggante bu jan la. Cheikh Abdou Lahad bi mu làqee 17 at, daa ñëw ci sëriñam Sëtu Jaxate, daa di ko ne: "Am Sëtu." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Nit bu mesuré, maanaam bu demee ba toll ci digg waxambaane, kon am na lu ko war." Mu ne ko: "Damaa bëggoon bésub tey, man Cheikh Abdou Lahad, mbooleem la ma doon na woon ci sama waajur Sëñ Tuubaa, nañ ma ko jox jantub tey." Ci 18 atam la Cheikh Abdou Lahad Mbàkke waxtaan ak loolu sëñam Sëtu nijaayam. Sëñam Sëtu ne ko: "Ma ngi ci sa nijaay Sëriñ Mbàkke Jaxate." Ñu dégg ko, ñu woolu Sëñ Mbàkke Jaxate mu ñëw. Sëñ Sëtu daal ne Abdou Lahad: "Waxal." Mu ne ko: "La ma doon na woon ci sama waajur, nañ ma ko jox jantub tey." Keroog wax nañ ni Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na sëriñam Sëtu, mu ne ko: "Mbàkke, waxtaanal ak moom, ñu dencal ko ko. Su ëllëgee ku sanc pénc mu sanc pénc, ku génne lii mu génne laa." Cheikh Abdou Lahad ne leen: "Bu dee maa ko moom jantub tey, na ngeen ma ko jox." Pour wax la maanaam fiitu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci 16 atam. Biñ ko ko joxee, da koo sëf ci ay giléem, sëf ko ci ay fas, uti Tayif. Xaaju guddi la Cheikh Abdou Lahad egsi Tayif, nuyoog Cheikh Moustapha, magam ju baax ja, ka nga xam ne bariwaana loo xam ne bi Serigne Touba demee moo leen taxawu. Seeni kaamil Cheikh Moustapha Mbacke lañ ko jox. Cheikh Abdou Lahad daal ne Mouhamadou Moustapha, mu ne ko: "Mbacke." Mu ne ko: "Mboolem la ma doon na woon ci sama baay, jox naa la ko addiya." Mais kenn ku nekk la nga doon ci Sëñ Touba, yaa ngi ne xawma te wutee ko.
Moom lam doon na woon ci sëñ Touba ba mu ko laajee sëriñam sëtu bi ko sëriñam sëtu joxee, mu sëf ko ci ay giléem, sëf ko ci ay fas, uti Tayif. Xaaju guddi la ni Cheikh Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko mbooleem la ma doon na woon ci Sëriñ Touba saa baay jox naa la ko addiya. Daa di ko ni Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbakke, mu ne ko dama la koo jébbal, te bu ëllëgee damaa bëgg boo dajeeg Serigne Touba nee ko Abdoul Ahad taqewul dara ci sa alal. Loolu la sëñ Abdou Lahad wax sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha daal di yéemu ci pëstéefu sëñ Abdou Lahad, daal di ko ne Abdou Lahad, mu ne ko Mbakke, mu ne ko duma ko bind mukk, maanaam mu nuru bor, waaye duma ko utali seere mu nuru ndénkaan. Waaye Abdou Lahad, mu ne ko Mbakke, ndeem jox nga ma ko ngir sëñ Touba, danaa la ko jiyal foo xam ne man Cheikh Moustapha saa bu jebbee góob ko dana la jafe. Loolu la ko sëriñ Modou Moustapha Mbakke wax. Ku gis jëfi Cheikh Abdou Lahad xam ne la ko Cheikh Moustapha Mbakke waxoon ne ko li nga ma jox doon na woon ci sëriñ Touba, jox ma ko, te nee nga bu ëllëgee naa wax sëñ Touba ne ko Abdou Lahad sa doom taxawul dara ci saalal. Sëñ Modou Sa ne ko danaa la ko jiyal foo xam ne bu jebbee góob ko dana la jafe. Ku gis jëfi Cheikh Abdou Lahad xam ne la ko Cheikh Moustapha Mbakke waxoon wér na. Nga ñëw ci sëriñ Fallou, dafa am at moo xam ne njabootam gi ku mas a feeñ jamono tur wa ci Serigne Fallou la daan jóge. Bi kenn feeñee ci njabootu Cheikh Abdou Lahad, mu yónni ndaw keroog bàyyi Serigne Gueye, bàyyi Abo Gueye menn moom la Serigne Fallou yónni, yëkkatu fas jox ko, yëkkati it maanaam ay addiya jox ko, daal di ko ni demal yëtal ma ko sëñ Fallou, te balaa maanaam balaa ñoo joxe tur yi na nga delsi. Ndaw li nee na bi ma ñëwee ci Cheikh ci Serigne Fallou, maa ngi ko fekk ci biir pekk bi, maanaam néeg bi nga xam ne néegum ñax boobu Serigne Fallou ne, nee na ci la toog. Bañ ne ko sëñ Abdou Lahad yónnee aw fas, dane na jàll si. Bàyyi Serigne Gueye nee na maa womat fas yi, Serigne Fallou toog ci lal wi, daan ne na fas yi dox kanam ma gis ko, mu dox ginnaaw ma gis gannaaw gi, mu dox ndajoor ma gis ndajoor ak fas yi, mu dox càmmoñ ma gis càmmoñ ak fas yi. Bàyyi Serigne Gueye nee na maa def loolu lépp Serigne Fallou wax. Ba ma noppee Serigne Fallou dane ma bàyyi Serigne Gueye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma Cheikh Abdou Lahad ko ànd ak moom kenn gañeetu la ci Sëñ Tuubaa. Loolu la ko Serigne Fallou wax. Daa di ko ni Serigne, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Cheikh Abdou Lahad mi ngeen àndal ko ànd ak moom ci Serigne Touba kenn gañeetu la ci Cheikhul Khadim. Daa di ko ni Serigne Gueye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Cheikh Abdou Lahad day lu ma sa baaxle man Serigne Fallou Mbàkke jox na ma ko. Kon daa toppoon magam yi, tërbiye leen ba làq seeni ngërëm. Ngir résumé wax ji, waaw.
Sëñ Fallou dem mu toog ci xilaafa gi.
68 la toog bi Serigne Fallou, jamono yi Serigne Fallou kenn ku nekk xam na ko. Jamono ju neex, jamono la joo xam ne wax nañ ni maanaam boo masaana ju penc mi màggal da ngay yéemu taaxuraan meeg riiti beeg jamono yi Serigne Fallou.
Sëñ Fallou woote màggal.
Waaw, bi Yàlla dogalee loola am, pour wax la ni jamono yi Serigne Fallou daa neex. Waaye 68 bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñëwee, daa fekk murid yu bari drapé. Maanaam drapé mooy dañoo nekk ci mbooy gi di dox. Kon ki maanaam ki redressé waat yoon wi mooy Cheikh Abdou Lahad. Jël murid yi nekkoon ci mbooy gépp moom Cheikh Abdou Lahad andi leen, maanaam déedéet, maanaam daa doon capitaine bi moom Cheikh Abdou Lahad.
Kon sëñ Assane, loolu moo tax ñu naan ko le bâtisseur.
La bâtisseur mooy Cheikh Abdou Lahad, ndax bi mu ñëwee yoonu murid daa fekkoon dérapage yu bari moom Cheikh Abdou Lahad. Waaye bi mu ñëwee maanaam dafa doon wagon moom Cheikh Abdou Lahad, maanaam dafa doon boppu saxaar, jël murid yi Serigne Touba yi dugal leen ci wagon yi moom Cheikh Abdou Lahad, fas yéenee doon capitaine bi uteeg ñoom ci bëggu Serigne Touba. Xaadim, Cheikh Abdou Lahad moo njëkk a dugal ay xaj Touba. Loo leen di coow lu bari ca jamono yi Sëñ Abdou Lahad, coow li wax nañ ci diw nekk na fi ay xaj dugg fi, diw nekk na fi ay xaj dugg fi. Waaye naka la ñëw ay xaj ñëw? Sëñ Abdou Lahad ne bi fi Cheikh Moustapha di nekk booba ay xaj nekkul Touba, bi fi Serigne Fallou di ne booba ay xaj nekkul Touba. Waaye xam leen ni bi ma ñëwee nag bi xaj yi duggee Touba laa fi indi xaj, ndax xam ne xaj maanaam waaw, maanaam xaj gu ne moroomu xajam lay génne. Maanaam Cheikh Abdou Lahad tegoon na ci bakkanam. Te it faw nit ñi xam ne Serigne Touba moo ne woon am naa ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké yaakaar.
Waaw, moom.
Ba mu ganee jamono Serigne Touba dañuy ñaanal leen ko, bu ngeen ko ñaanalee ba bu taxawee ci buntu néeg bi moom Cheikh Abdou Lahad tàllal loxoom mu laal gayetu bunt bi, sama xol dana sedd ci Cheikh Abdou Lahad. Waaye am naa ci moom yaakaar. Cheikh Abdou Lahad yaakaar yi Sëñ Touba joojee da daan wax ni na leen wóor ne man Cheikh Abdou Lahad su ma naree tas yaakaar yi Sëñ Touba, bu dee bëccëg la bu ma yendu, waaye bu dee guddi la Yàlla ba fanaan. Kon yaakaar yi Sëñ Touba jooju Cheikh Abdou Lahad Mbacké du ko véhiculer ba kere bi muy wuy ji boromam.
Maanaam retraité waat yoon wi. Waaw.
Ci misaal, Sëñ Abdou Lahad yemul ci defar dëkk bi, waaye ginnaaw loolu moo njëkk a indi police Touba, dégg naa ay gendarmerie.
Dañuy dëkkub Touba bi sama bakkan laa ci teg. Loolu la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxaan. Dëkkub Touba bi sama bakkan laa ci teg, ndax lépp luy bëggug sëñ Touba damaa bëgg ñu def ko ci dëkk bi, lépp lu dul ak bëggam nag na génn dëkk bi. Moo maanaam moo njëkk a def poste police Touba, moom Cheikh Abdou Lahad. Berger allemand yi sëñ Abdou Lahad ko fi njëkk a dugal.
Am na kilifa yu yoo xam ne nii ay kilifa lañu woon.
Waaw.
Ay amoon mbooloo.
Waaw.
Am na ñoo ci xam xëy na ñu ne Sëñ Abdou Lahad leen génne dëkk bi.
Non, bari na. Sëñ Abdou Lahad bari na. Maanaam këram gii ci Touba fi mu ne li tax mu njool, boo xoolee daanaka kër doomi sëñ Touba yëpp miiru kër sëñ Abdou Lahad, maanaam bari na lettre yu ñu daan jël di ko ko jël. Moom sëñ Abdou Lahad daan na dégg lu ne.
Commerçant marché Ocass.
Waaw, ci lu ne sëñ Abdou Lahad daan na ko dégg ci yoon wi, waaye lam ne woon lu may dégg lu ne rek naa jël sama tànk teg ko ci bëgg sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahad daa bokkoon ca lam ñaanoon Yàlla ne ko boo bëgg lu du sëñ Touba, boo bëgg lu du Sëriñ Touba, man Cheikh Abdou Lahad ñaan googee suñu borom defal na ko ci tawféex. Moom Cheikh Abdou Lahad giirug dundam ba ñu bari jàppoon nañ ni sax bu du toon alxuraan ji mu yax moom Sëñ Abdou Lahad dañuy foog ne jàngul, ndax téere xam-xam yii maanaam daaw ñu gis muy liir moom Sëñ Abdou Lahad.
Daaw, waaw.
Alxuraan nga ko daan fekke ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi moom Sëñ Abdou Lahad. Waaye nag doonoon na koo xam ne daa feesoon dell, waaye bi mu feesee dell ba lu doomi soxna war a xam ci penkook sow, Saalum ak Gànnaar, Cheikh Abdou Lahad Mbacké peeg na ko. Waaye daa jël lépp nag jëndee ko bëggu Sëriñ Tuubaa moom Cheikh Abdou Lahad.
Bëgg Serigne Touba.
Moom Cheikh Abdou Lahad.
Cheikh Abdou Lahad yamut foofu, Sëñ Assane.
Waaw.
Wax nañ ne moo taxawal Serigne Touba kër ci biir Touba.
Waaw.
Doomi Serigne Touba yi am na ñoo ci xam ne moo leen fàggul kër. War nañ cee wax suñu sang ba.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou. Waaye moo def daara kaamil.
Waaw, xam nga Cheikh Abdou Lahad, boo gisee ma ne yaakaar yi Serigne Touba joojee Cheikh Abdou Lahad Mbacké véhiculé na ko, maanaam taxaw na ci temmam mooy daaray kamil. Ko xam Serigne Touba ak alxuraan, xam ni Serigne Touba fonke woon alxuraan, xam wàccuwaay wi Serigne Touba joxoon alxuraan, ba tax mu ne kanzil kitaabu wal hadisi wal adab laa jamhu fiddatin wala jamu zahab. Man Serigne Touba sama trésor, Serigne Touba nee na du urus ak xaalis. Ñu ne ko lan mooy sa trésor? Serigne Touba nee na mooy alxuraan. Yaakaar yi Serigne Touba jooju, ndax Cheikh Abdou Lahad wax na ko, gis naa ci ay waxtaanam Cheikh Abdou Lahad Mbacké daat ne am na ku ma sa ñëw njaareem, ko yàgg a dégg waxtaani Cheikh Abdou Lahad da nga dégg mu di ko ci wax. Am na ku ma sa ñëw njaareem indil guro gu bari Serigne Touba. Serigne Touba ne ko diw lii nga mën di loo ci jublu? Mu ne ko Mbacké dégg na da ngaa bëgg guro. Cheikh Abdou Lahad bi mu koy nettali nee na keroog Serigne bi daa soppiku ba wëral na boppam kër gi, daal ne fu fi guro nekk nañ ma ko génneel, ndax man Ahmadou defuma mandargaale lenn lu dul bëgg Yàlla ak yonent bi. Kon wàccuwaay woowu Serigne Touba joxoon alxuraan ak bëggaloon ko boppam tax na Cheikh Abdou Lahad Mbacké xam fi Serigne Touba tegoon alxuraan ak may gi Yàlla may Serigne Touba alxuraan. Awrasanillahu kitaaballahi wa jumlatal kutbi bi isbillahi, Yàllaa ko donnloo alxuraan, moom loo ko ko ak mboolem téere ko jiitu. Kon ba Cheikh Abdou Lahad Mbacké xamee ne alxuraan Yàllaa ko may Serigne Touba, tax mu xam ne lenn looy jël ci bëggug Serigne Touba jiital ci alxuraan amul, Sëñ Abdou Lahad sàkkal Serigne Touba téere, maanaam sàkkal ko kër muy daaray kamil, jël téere yi gën a seer, Sëñ Abdou Lahad def na ko fa. Jënd lu téere yoo xam ne tey boo doon wër ci monde bi amaana doo ko gis wala du bari, Sëñ Abdou Lahad jënd na ko dugal ko ci biir daaray kamil. Wëlbatiku nag daan ne bu ma làqoo nañ ma denc ci biir daaray kamil. Loolee day wane kon jëfi Serigne Touba, jëfi Sëñ Abdou Lahad ju Serigne Touba nangu ci alxuraan.
Jërëjëf Serigne Assane Mbacké, émission bi daanaka jeex na.
Waaw.
Waaye ci lu gàtt rek nga résumé ñu, parce que mbokki taalibe yi faaw ñu am na luñ ci bëgg a xam. Mooy lu waral màggal gi ginnaaw ganek àdduna la wala génnuk àdduna ak Cheikh Abdou Lahad, ci lu gàtt.
Waaw, fi mu ne màggalu njabootu Serigne Touba gi ñëpp, Serigne Saliou sa sang ba daan na wax ni bésu naqar kenn du ko fàttaliku.
Dëgg la.
Xam nga sëñ bi daan na ko wax.
Daanaka.
Kon léegi màggal goo ci gis ba ci màggaluk daaru gi, Serigne Falloo ko soppi. Moo ne woon nañ ko utal, maanaam buñ ko def bésug ga bésug noppalug maam Thierno, waaye nañ ko def bés ba mu gisee ak Serigne Touba di bésug mbégte. Serigne Saliou it wax na ni bésub naqar kenn du ko fàttaliku. Kon doomi Serigne Touba joo gis ñu koy màggal, màggaluñ ak noppaloom, waaye nag ak ganeek jamonoom moom la ñuy màggal. Te ganeek jamono ak Sëñ Abdou Lahad, Serigne Touba bég tàngalal boppam aw arga, tàngalal boppam café, xelle ko ci ay mbaboor, di bëggil nit ñi ca jëmmam ju sell ja ngir gat gi ñëw. Waxoon ca nag wax ju rëy, Bésu gan gi ñëw na, waaye ku feeñ bésu tuddam moom Cheikh Abdou Lahad, Yàlla dalay fay, yonent bi fay la, ma fay la, waaye gan gi fayal la boppam. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, waajuru Serigne Sidi Mbacké ak waajuru Serigne Amsa ak mboolem njabootuk Cheikh Abdou Lahad Mbacké gépp, radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf Serigne Assane Mbacké, émission bi neex na. Nee naa wax bi ñuy def tàmbali li ma waxoon rek, Serigne Abdou Lahad xajul ci benn Xajul ci benn jotaay.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaye dañ ciy cof tuuti rek pour jox ko mbokku taalibe yi.
Loolu dëgg la.
Bég nañ ci émission bi ñu seq ak yow.
Jërëjëf sëñ Jërëjëf.
Dalal gi giñ la dalal. Di bég ci saa buñ la soxlaa.
Jërëjëf.
Nga yombalal ñu sa jëm.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Waaye di sant Galo mi nga xam ne it mooy directeur bi, léppam di Serigne Saliou. Yéen sëñ Touba ñu boole, Serigne Saliou ñu boole. Kon damay ñaan site bi bokk ci site yi nga xam ne Serigne bi da koy ndamoo ëllëg ci barkeb Serigne Touba, ndax yéen a ngi ciy indi am njàngaleem Cheikhul Khadim, di ci jàngale, waaye di ci leeralaat nit ñi jamono ji ni mu bindoo, jamono ji ni muy doxee, te loolee day lu am solo. Kon yéen a ngi xamal ñu bare bari lu nit waroon a jóge tey mën koo gëstu ba xam ko, yéen a ngi ko yombalal. Kon ñoo ngi leen ci sant. Waaye di sant itam Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdou Lahad, moom mi nga xam ne bu Sëñ Abdou Lahad ñëwaatoon jamono, Serigne Sidi mu Cheikh Abdou Lahad du soppi jotaayam. Sëñ Sidi mu Cheikh Abdou Lahad, bu Serigne Abdou Lahad Mbacke waajuram ñëwaatoon jamono, sëñ Sidi du soppi jotaayam. Noonee manees nañ ko noonu ñu ko mën a waxee ci sëñ Sidi, noonu lañ ko mën a waxee ba ci njabootu Serigne Abdou Lahad Mbacke gépp. Kon ñoo ngi leen di ñaanal seen yéene yi waajur ci pëstéef ba, ci xam-xam ba, ci bëgg sëñ Tuubaa ga, ci kennal ko, Yàlla gën a dotti ko seeni kaw. Noonu itam la ñuy siyaare sëtam bu baax di soxna Fat Sidi.
Maa ngi koy nuyu.
Soxna Fat Sidi kenn la ci sëti Sëñ Abdou Lahad. Jigéen la joo xam ne itam boo ko fekkee xel kom bu fekk na ma xel kom, waaye boo ko fekkee góor nga koy teg ci pëstéef bi nga xam ne soxna Fat Sidi dana ko doxee ca xel kom. Kon pëstéefu maamam joojee ci liggéeyal Serigne Touba, pëstéef bu ni toll it feeñ na ci sëtam wi di soxna Fat Sidi. Kon ñoo ngi koy siyaar, di siyaar mbooleem njabootuk Serigne Sidi gépp, waaye di siyaar itam borom bari bii ñu nekk muy Modou Faye Sibi, di taalibeb Cheikhul Khadim, di taalibeb Serigne Modou Habib ak soxnaam su baax si. Ñoo ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.